Sëñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax li may def xanaa jaaxal na leen, su ma yónnee diw balaa ñëw ma yónni keneen di nuru ko fitna wu. Daan ne déedéet, day def su ma yónnee diw damay gis la ko ci sama borom di fay ba yéene ko keneen, moo waral su ma yónnee diw toftal ca keneen, toftal ca keneen. Kon sëriñ bi liggéeyal ko bëri na njariñ trop, ndax waxoon na ne su ma mënoon a xaañ sama jëmm ji ñaari xaaj, benn bi di liggéeyal bi ci des dinaa ko def ngir suñ borom damaa won payu ki may liggéeyal. Kon ku am tawféex suñ borom dimbale la ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa, war ngaa sant Yàlla baax, waaye war ngaa gën a góorgóorluwaat baax a baax ci liggéey boobu nga xam ne ci nga nekk. Am na ñu ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa xan maxtaar la bëgg mu ñaanal leen, fekk seeni bopp sëq. Sëriñ bi ne leen dem leen wati seen bopp yi, man de duma ñaan ci bopp bu sëq. Bopp bu sëq soo ko toppatoo muy seytaane, soo ko bàyyee muy sobe. Kon ñiy sëqal seeni bopp war nañoo dégg lii te moytu ko bu baax, ndax ñu ci ëpp kat def gi ñu koy def dañ ciy toppandoo ak di ci roy ay nit yoo xam ne nit yi àdduna kese lañ, yoo xam ne wax dëgg Yàlla wuute naag li nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Kon lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa xaada la la mataloo neen bi ay atam bëreegul ci saaxir, da daan tànn ci giir gu nekk benn xarit boo xam ne da koy sopp sopp gu wér ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa xaada la la mataloo nee na bi may nekk ci géej gi dégg ne Sëriñ Lumbañ ak ku ñuy wax ma Jóob Aram radiyallahu taala anhuma tubaab yi da leen a jàpp te xamuma fu ñu leen jëme. Nee na àdduna daa mel ni lu lëndëm ci man ngir yërëm leen, ndax bëgguma ñu leen di nattu ci luy wàññi seenu gëm wala mu koy réeg. Nee na bi loolu amee nag ma daal di toroxlu jëm ci sama borom ngir ñoom ñaar, daa di wax bay di te mooy yaa xayra xaafirin suruban makka wa xayra xaadirin shirran fakka afkuf riqaabal muslimina fakka wa kufa anhum maa yajuru sakka. Ñaari bayit yi mi ngi ci xasida gi mu tënke wa ama yanfau nnaasa fa yamkasu fil ardi. Xëy na bi mu koy def lañu ko wax xibaaru ñaar ñooñi, wallahu ahlam. Am na naar bu masalaaj Sëriñ Tuubaa xam na taloo noo tudd, sëriñ bi ne ko Muhammadul Mahfuus. Am na naar bu ko masalaaj itam moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu noo tudd, mu ne ko Abdul Xadim. Noonu nu mu ko bindee nag ne laa ci jote mën naa amit muy Abdul Xadim. Loolu moom bëri na lool lu mu koy wax. Sëriñ Tuubaa xaada la mataloo day xam jublu ki koy laaj, day xam jublu gi lool. Loolu moo tax tontu yi di wuute. Sëriñ Muhammadul Moustapha radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaada la mataloo damaa bëgg ku ma jàngal ak taalibe ñetti yoon. Sëriñ bi ne ko Muhammadul Moustapha ak taalibe mu ne su koo jàngale, ndax ak taalibe kat mooy bàyyil sa bopp te jàpp ma, te loolu xel nangu ko. Kon loolu moo tax lu suñ borom di dimbalee ab jaam la moom ak taalibe. Ki ko am itam da ngay gis ne mbooleem liy jafe ñeneen ñi amut ak taalibe, loolu moom da ko yomb lool ngir xotti ga mu xott baax ak woyof ga mu woyof ak la cay nekk lépp, nga xam ne dañuy génne mbooleem luy ak biis ak mbooleem luy ak rëy ak mbooleem luy gis sa bopp ci lépp lu mën a doon. Kon ak taalibe mooy lépp. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na jamono dana toll foo xam ne buñ ca yeggee yaar dana ne gàññi te muy bëri lool, lenn làq lool, jafe lool. Su boobaa nag dara du leen musal, dara du doon seen ndimbal, dara du doon seen làquwaay lu dul ak taalibe. Su ngeen demee ba xam-xam ne gàññi, am am ne gàññi, ab yar làqu, na ngeen laxasu ci taalibe te sax ci guddeeg bëccëg, watoo ko seen bopp, ñage ko seen bopp. Te bu boobaa bu ngeen ko yóbbul ci bëñ boobu ñuy wax ruk seen, danañ ko fa ne ñokket, te mooy jël ko jël bu gaaw, ndax nit dana yóbbu baaraamam ci seen gimiñ dindi ko dem ak moom. Te ak taalibe kat bu boobaa ku mu rëcc dootoo ko dab mukk. Daan ne li leen ciy musal nag bu boobaa mooy jàng alquranul karim, jàng sama xasida yi, tey déglu mag ñi, tey fonk ñi ma fi bàyyi. Sëriñ bi teg ci ne bu keroogee nangami Sëriñ Tuubaa dana nekk ci jamono nii ma fi nekk, ngeen di kër kër gi di ma wër di ma déglu. Bu boobaa kat nangami Sëriñ Tuubaa yu neexul a lim dana nekk ci jamono yoo xam ne bu ngeen ci làmbu daj Sëriñ Tuubaa. Kon li ma leen di xamal moo di bu boobaa la ca gën gën caa tanaw, fu ngeen toogati dee leen tibbe ci man, di sotte ci man, te mu bir leen ne bu ngeen saxee ci ñaar yooyu yi nag, ma sax ci ñaar yi, ngeen sax ci di tibbe fi man, di sotte fi man, ma fàggul leen ci fi ngeen di tibbe du jeex, fi ngeen di sotte du fees. Danaa leen ci tegal nag sama yetti bopp yoo xam ne man rek la Yàlla masa nangu mu wàccee ko ci àdduna. Anam mu mooy lan? Danaa leen ci tegal sama yetti bopp yoo xam ne bu ngeen toogatee ma toogaaleeg yéen.
Kenn ku ci jóg di dem itam ma ànd ak moom, la la taxoon a jóg ak lay sa soxla, boo yeggee ba fa nga jëm fekk ma fa, ma defal la ko na nga ko bëggee. Ba mu waxee lii dañoo yuuxu, mu daal di bàyyi. Sëñ Babacar Cargaan radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak ab taalibeem, andi ko ci Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar loo, ne ko kii kat sama taalibee, waaye dama bëgg mu yegsi ci yow, ndax mi ngi may jox loo xam ne yow rekk yaa ko yeyoo. Sëriñ bi ne ko andi nga ko foo xam ne seereel ko loo xam ne ku ko defal nit mënatulaa fay fii ba fa ñu jëm, te dana ci xam dara. Ne ko jamono joo ko yewi nag na nga ko yebal ma ñëw, mu ñëw fii ma ñaanal ko. Ba mu ko yewi mu boole ko ku ñuy wax Aadama Sëy, ñu dem ci sëriñ bi, sëriñ bi yewi ko, ñaanal ko, dénk ko, ne ko booy dellu nag bul war, doxal ba sa kër. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas na am ku mu wax waññal fere yi nu ñu toll nga jënd satala yu ni toll. Bi mu waxee loolu am ku ko dégg dem jënd ay satala andil sëriñ bi. Ba mu ka mu yónni woon dikkee nag mu ne ko bi nga demee kat am na ku ko dégg ba jënd satala andi te xamul sax nu fere yi toll. Fere yi mooy taalibe yi, waaye nag lii la ma saa borom wax te man du ma def lu dul li ma saa borom wax. Daal di ne ko demal ca fere ya, kenn ku nekk nga jox ko satala, bu waxtu jotee mu jàpp te julli te bañ koo doyloo. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtar wolof de day wax naan nit lu mu am Yàllaa ko ko may, lu mu ñàkk moo ko ko xañ, waaye demewul noonu de. Nit kay lu mu am Yàllaa ko ko may, lu mu ñàkk moo ko ko ñaanul. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtar nee na Yàlla day li mu la nar a may dalay may hitte ja, Yàlla li mu la nar a may dalay may hitte ja. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtar nee na bu leen nangoo yam fenn, lu ne la ko gën a nga ca wàllaat. Wala wér na lool moom bay du ndax andi na ko ci ay bayitam, fa in kullu maqaamin fawqa rutabin ila axiri yi. Am na ak guddi goo xam ne Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo bind na ñetti yoon, mel na koy wax waxi dënn, loolu mooy bind. Daal di ne ndaxam Ibra Faal raw na fere yi, ndaxam Ibra Faal raw na fere yi. Am na ak guddi mu dégg luy riir moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, mu ne diw loolu lu mu? Mu ne ko saxaar gi la de. Mu ne ko ndaxam ñiy wut àdduna ñoo dul nelaw sakkaa ñiy wut alaaxira, ndaxam ñiy wut àdduna ñoo dul nelaw sakkaa ñiy wut alaaxira. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar nee na jaan dey boo ko yéene wuta lor du la lor moom jaan. Ba tey wax nañ ne ku yor am njàpp itam du la matt. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar loo mas naa julli suba bay ñëw di jaar ci bunt bi, bi muy jaar fekk ka ko yore di nelaw, mu yëngal ko ak tànkam mu yeewu. Mu ne ko xam nga nii nga def nu mu mela? Mi ngi mel ne ku bay sab tool ba muy palpal nga xapp ko, doo am dugub doo am gattax. Am na ko mos a jóge dëkk bu ñuy wax Condax jëm foofu di Tiwaawan, kon jaar ci sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaloo di ko siyaare. Sëriñ bi ne ko soo delloo nga wut ñeent ñu man alquran ñu jàngal ma ñeenti kaamil defal ma ko ca sayaane, te su àggee nga ñëw wax ma ko. Nee na ba mu yeggee mu ñëw wax ko sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaloo. Sëriñ bi sant ko ca ne ko Tuubaa de bu doon kër xere, maanaam bu doon bant bu rëy, buntu këram foofii lay sampe. Des na tuuti li ëpp ci dundub réew mi noonu lay jógee di ñëw. Am na ko mos a sol tëbay tubaab ñëw ci sëriñ bi xaadalahu na mataloo, mu xotti ko fa mbooloo ma, ñu daal di koy wutal lu mu sol. Sëriñ bi ne ko diw yaag diw moytu leen ma, diw yaag diw moytu leen ma, bis bu set ma gis seen tur ca sawara far ko ci Seexul Xadiim. Loolu dañuy xamal ne am na yoo xam ne nekkul ci téere yi te suñ borom bëgg ko. Lu mel noonu nag kenn du ko mën a xam ku dul moom sëriñ bi ak ko mu ko xamal. Waaye daal ñun murid yi ndegam dañoo koo jox sunu bopp mu ñu yóbbaale ci ak baaxam, war na lu mu ñu tere ñu bàyyi ko. Su ko defee nag war nañoo xam ne bu ñu nee tubéy tubaab nuróo gi képp moo tax. Kon bu dee lu ñu ñaw la ñun mel na ne mu mel ne kon tubaab yi tubéy yi ñuy sol nee na itam noonu lay demee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tasabbaha wala tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum, kuy nuru nuru lu aw nit te ñooña la bokk, ndax ak sopp lay tegtale, te moo wax ne al mar'u ma'a man ahaba, nit ki ki mu sopp moom lay àndal, bu ëllëgee it moom lay dendal. Ndax sàmm bi mos naa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj dañ la saa, mu ne ko loo ko yàkkamtee? Mu ne ko du julli gu bëri, du woor gu bëri, du genn jaamu Yàlla, waaye nag sopp naa Yàlla ak ab yonenteem. Mu ne ko al mar'u ma'a man ahaba, kenn ku nekk nga sopp ëllëg moom ngay dendal. Kon kuy sopp war ngaa xool bu baax ki ngay sopp.
Képp koy sopp war ngaa xool bu baax la ngay sopp, ndax kat sopp dafa foor, dafa am doole. Ndax ki ngay sopp bu sopp ga dëggoo dëgg dëgg dëgg, lu mu soloo da nga koy soloo, nu mu waxee da nga koy waxee, nu muy doxee da nga koy doxee, nu mu mel rek da nga koy mel. Kon war ngaa xool bu baax a baax kooku, ndax bu ëllëgee bëgg nga yaag moom ngeen bokk fu ngeen nekk, bu bëgg bu ëllëgee boo dekkee ci wetam. Kon nañu seetluwaat bu baax a baax, nañu sopp nit yi Yàlla yi te Yàlla tax, nañuy sopp waaye Yàlla yi, nañuy sopp itam lépp loo xam ne lu ñuy jariñ la tey ak ëllëg. Kon foofu la ñuy taxawee rek suba ak jàmm insha Allahu taala. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.